Sa morom benn yoon. Tey ñu ñëw fii pour leeral ko ñoom ñaar.
Dañuy leeral, dañuy xool tey kan mooy.
Kenn ki.
Waaw.
Daa daan kenn ki wëlbit gang. Kenn ki daa daan kenn ki par décision arbitre.
Par décision arbitre, yaakaar naa Ndiol Walo moo ko daane par décision arbitre.
Ah, man daal wax naa.
Waaw, parce que loolu lañ ma nettali sànq, wax nañ ko ci micro bi moo tax.
Ndeysaan.
Te boobu yaakaar naa peut-être boobu la combat bi soo ko taxaw.
Nee naa la.
Semaine bi combat bi taxaw noonu ci leen dajante final.
Waaw. Semaine boobu rek dañ tey ñoom ñaar final.
Ndeysaan.
X9 ak noonu ndeysaan.
X9 a ngi noonu.
X9 ak noonu ndeysaan.
Waaye nul ma Dame Junior ba ca Dame Junior ba ca ma ngi fee ca Maroc.
Muda Muda.
Muda mu ngi ca Maroc fee ndeysaan di seetaan direct bi.
Ndeysaan Muda, maa ngi lay ziar.
Waaw.
Di la jox sa wàccuwaay champion bi.
Ndeysaan.
Wala ma ne yow ma la xiyaam, maa ngi lay ziar.
Yow mal xiyaam.
Bi muy bëree mbapat la tuddoon. Yow mal xiyaam la tuddoon mi bëree mbapat.
Tuddoon. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sànq Pokola Abdou Diouf Junior, Abdou Diouf bu nekk fee Maroc moo ko moo jàllale message boobu ne mafia bi ñu ngi lay seetaan, Ama Baldé, Dame Junior, lim la champion yi nekk foofu yëpp ndeysaan.
Ama Baldé maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Waaw.
Ndax su ma nee Ama Baldé maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ku Ama Baldé xam na su tax ma ne ko Ama Baldé waa tool ba ñu ngi lay nuyoo.
Waaw.
Su ma ne ko waa tool ba nag Ama Baldé war naa xam, Abdou Diouf war naa xam.
Ndeysaan, tool ba fee ca Tivaouane Peulh.
Tool bi benn barak.
Ah, benn baraak, waaw.
Sant benn barak sa ginnaaw.
Wax nga dëgg, bañ demoon korok tool ba. Ndeysaan, mi ngi noonu. Grand combat ba nekk noonu. Ñi leen di présenté.
Ñoom ñaar bëre na ñaar yoon. Kenn ki daan na kenn ki final. Kenn ki daan kenn ki quart de finale.
Ndeysaan.
Tey ñu ñëwaat daje fii ndeysaan.
Tey ñu ngi fii di waajal li nga xam ne mooy grand combat bi.
Ñaar ñu ngi noonu.
Fouta Production moo ñu fi woon ndeysaan.
Ñu nante nañ ñoom ñaar.
Tey nag huit combat moo fi am tey. Ñu ngi présentation grand combat. Ana Ndiol Walo, yëkkati say loxo ndeysaan. Waa Grand Yoff yëpp ñëw nañ, jug nañ ndeysaan. Ndeysaan X9 mi ngi ne moom tamit mobilisé na. Te nag ñoom ñëpp a mobilisé tey.
Non, xale yi mobilisé nañ.
Tey dañoo mobilisé diggante Guédiawaye la ak Grand Yoff.
Nee naa la.
Waaw.
Écurie Grand Mbooloo.
Waaw.
Ak écurie Walfadjri la.
Ak écurie Walfadjri.
Bul fàtte ne.
Waaw.
Dame Senior.
Waaw.
Daa bëre woon Ndandi Fall.
Ndandi Fall, waaw. Revanche. Yaa ngi wax lu garaaw.
Man dama waxantu si làmb.
Doo waxantu lu garaaw, doo waxantu.
Chaque jour ma archive.
Idi, fan lañ daje woon ñoom ñaar?
Ñoom ñaar dañoo daje ñaari yoon.
Seen premier combat bi fan la woon?
Daje nañ ñoom ñaar terrain gaal gi. Daje nañ arène Adrien Senghor.
X9 moo am ndam terrain gaal gi. Adrien Senghor Ndiol Walo am ndam.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaye kenn ki Kenn ki daa daan wëlbit gang.
ñu ñëwaat arène nationale. Mooy X9.
Kenn ki daan par décision arbitre.
Ndiol mooy Ndiol Walo.
Waaw.
Tey fa mu leer kon.
Waaye bu leen fàtte ne. X9. Bi muy njëkk a wàcc ci simple. Demba Diop. Jour boobu Gora Sock la daan premier tirage.
Laa ilaaha illallaah, Gora Sock mel na.
Jour boobu Fodé Mbissane. Bu mag Fodé Sarr.
Fodé Sarr Laa ilaaha illallaah.
moo daan X9 quart de finale. Waaye
X9 moo daan Gora Sock ni jaay Talfa.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaye bu Ndiol Walo.
Ndiol Walo. Waaw.
Takku senam ko ak ngañ se fekk.
Yàggul.
Waaye Ndiol Walo bi muy bëree fii diggante ma allemand fi la ñu fekk.
Dëgg la.
Waaye X9 bi muy bëree fii diggante ak Boy Modon Ak Sabo Xol fi la ñu fekk.
ak Sabo Xol. Dëgg la.
Moo tax may la. Waa Grand Mbooloo ñoo mujj ci kaw waa Walfadjri.
Dëgg la.
Ndax daal di faal moo fa dugg daan Dame Junior.
Déggoloo dugg fa daan balay.
Daan balay.
Ndeysaan mu ngi noonu.
Ay combat soog la.
Koy ko tey combat ay combat revanche.
Combat soog la.
Combat revanche la. X9 daa ñëw pour jëlal ay poulain bu revanche. Ndeysaan mbokk ngi noonu mbokk yi, grand combat bee nekk ci biir géew bi. Prince. Ndeysaan mu ngi noonu. Déggal ki nga xamante ni drapeau chef de drapeau Sénégal bi vert jaune rouge bi faw ñu xam secret bi, mais nag drapeau Sénégal yoon la parce que Sénégal fu mu toll nii ku ne xam na ne moo.
4 avril lañ nekk.
Wallaay.
Ci mois de avril lañ nekk.
Ndeysaan mu ngi noonu.
Indépendance lañ nekk.
Lu leer. Ayca mu ngi noonu, mais bii nag du drapeau Sénégal.
Waaw.
Ndax amul étoile.
Waaw, amul étoile.
Day leer.
Waaw, amul
bii vert jaune rouge la rek, dañu ko tegtal la vert jaune rouge.
Morceau bu mu ci la.
Li ay morceau la. Ndeysaan mu ngi noonu. Mbokk yi, Ndiol Walo ngi noonu, moo Ndiol. Jarul présenté X9. Ndiol Walo moo ko sut tuuti, moo ko sàcc taay. Ndeysaan ñoom ñaar 1-1 la.
Li nga xam ne mooy ci mbapat. Ñu xool ndax Ndiol Walo X9 lay confirmé wala Ndiol Walo mooy confirmé. Mbokk yi, grand combat bi ngay dem.
Grand combat, grand combat.
Ndeysaan, grand combat, grand combat. Ndeysaan, 18 heures pile. 18 heures 1 minute la arbitre di wax ak ñaari mbër yi. Ayca, mu ngi noonu, grand combat, grand combat. X9 attaque devant, Ndiol Walo attaque derrière.
Ñoom ñaar ñëpp ñoo École bi ñu génnee.
Ndeysaan. Dëgg la.
Muy li simple. Ñoom ñaar ñëpp ñoo école bi ñu génnee muy li simple. Waaye bu leen fàtte ne Ndiol Walo mii Jël na drapeau chef de l'État.
Fii si pare na. Ndiol Walo léemu na. Mbokk yi, arbitre soufflé na. 18 heures 1 minute. Arbitre soufflé grand combat bi. Ndeysaan, mu ngi noonu. X9 lañ jàkkaar lool, mbokk yi. Ndiol Walo moo nu woon noonu ginnaaw. X9, Ndiol Walo. X9 jiital pied droit, Ndiol Walo jiital pied gauche. Nee naa la combat bi, bëre bi dina juboo, mais xeex bi du juboo, ndax kii garde normal la te kii teg fausse garde.
Mais X9 daa mel daa bëgg a dem.
X9 daa bëgg, daa mel ni loolu lay waajal, daa mel ni loolu lay waajal. Ndiol Walo wàcc na. Ndeysaan, caat lii la ma waxoon, nee na ma Ndiol Walo bu doon mu koy nuyu, arbitre day soufflé, mu wàcc ba tolloog X. Waaye X9, Ndiol Walo tooñ na ko léegi.
Tooñ na ko, cokkaas na ko.
Ndeysaan, cokkaas.
Loolay cokkaas.
Waaw, mais loolu wut buntu la.
Wut buntu la, cokkaas pour wut door pour wut buntu la, ndeysaan.
Pour xool adversaire bi nan lay réaliser.
Waa Guédiawaye toogu leen, waaye tamit waa Grand Yoff kenn toogatul.
Déedéet. Mbokk yi, grand combat bee ngi noonu. Ndiol Walo, X9. X9 lañ jàkkaar lool. Ndiol Walo moo nu woon ginnaaw. Ngem moo ngem bu weex bi laal si vert jaune rouge, waaye du drapeau Sénégal. X9 lañ jàkkaar lool, moom it mu ngem moo ngem bu beige. Ndeysaan, ñoo xaw a nduroo ngem. Ndeysaan, mu ngi noonu, mbokk yi. X9 laaw na, mais loolu ndax baax na. Ndiol Walo, Ndiol Walo, X9 jàppante nañ ñoom ñaar. Ndiol Walo, X9, Ndiol Walo daan na X9.
Ndiol Walo daan na ko.
Ndiol Walo daan na X9. Ndiol Walo daan na X9. Ndiol Walo daan na X9. Septième victoire. Ndiol Walo daan na X9.
Septième combat, septième victoire.
Laa ilaaha illallah. Ndiol Walo daan na X9. Mu ngi noonu. Xola booy gannaaw fi. Xola booy gannaaw fi. Xola waa Grand Yoff. Ñu ngay yëngal. Waa Grand Yoff ngay yëngal. Ndiol Walo am na ndam si X9. Mu ngi noonu, ndeysaan. Mbokk yi, mu ngi noonu.
Waaw, merci frère.
Am na solo.
Waaw, bila. Waaw, Ndiol Walo ndaanaan la. Ñun leeroon nañ ni incha Allah day daan.
Nga ne kenn.
Pape Thiam, Pape Thiam.
Combat.
Ñëw wallahi.
Combat.
Kii.
Combat.
Barki sëñ Babacar, kii combat mu booy bi.
Nañ ko.
Pape Thiam na ñëw. Pape Thiam ñëwal, yaa daan Alboury démb, ñëwal.
Pape Thiam.
Wallahi na ñëw.
Mais ku daan Alboury, est-ce que dina jël?
Kii xale la, barki sëñ Babacar.
Ku daan Alboury.
Ndiol Walo xanaa dina nekk sa yoon. Daa nekk si yoon. Waaw, da koy këlëb di ko.
Ayca, mu ngi noonu. Mbokk yi, waa Grand Yoff ngi noonu. Ñu ngi naan eh Ndiol Walo. Baye Fall bi.
Alxuraan, damaa mën lamb. Man damaa mën lamb. Barke seen suuf, billahi damaa mën lamb. Man ay mbooloo laay ma lambal.
Bu ñëw rek fa yóbbu xale.
Pape Thiam na ñëw, Pape Thiam, Pape Thiam bu dee daal mu wax na ñëw.
Léegi na ñëw.
Laaj leen ko son bañ. Pape Thiam na ñëw. Pape Thiam na ñëw. Géejawaay, Géejawaay, maa ngi Géejawaay ba léegi. Ko da ngeen a def xanaa.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Ndeysaan, mbokk yi. Mbokk yi, Ndiol Walo am na ndam si X9. Ndeysaan, daan na X9. Ay waay, jële Géejawaay. Waa Grand Yoff mbooloo. Fu ñu jëm ak waa Géejawaay. Waa Grand Yoff mbooloo.
Yàq nañ sama combat, sàcc sama combat.
Baay baay, lamb dafa métti baay, ñun mënuñoo wàcc suñu lamb baay ba toll fii.
Mais am na benn avertissement boo xamante ne moom la ñëpp di kaas.
Avertissement boobu du yoon baay, ñun ay ndaw lañ, xoolal dëkk a topp suñu ginnaaw, mënuñu ñëw ba si lamb ji baay, joxe suñu nafsu, joxe suñu lépp gaa ñuy yàq suñu lamb si ay avertissement yoo xam ne.
La yoon may da ngay def li da ngay def li la yoon.
Non, man lamb ji du ma ko recours, xam nga li tax du ma def yooyu. Man yooyu su ma ko defee rek pour man du ma gor wala gëmatuma Yàlla. Yàlla mooy maye, moom moo ma xañ, damay nangu, mais am na loo xam ne du yoon.
Xale nga sax.
Waaw, am na loo xam ne ñoom nañ ñu siy jàppale quoi, du yoon. Waaw, waa CNG nañ ñu jàppale te Yàlla tax, xaw ma waa fédération ñun ay.
Aïcha mu ngi noonu, Ndiol Waalo ngi noonu, mbokk yi, Ndiol Waalo am na ndam. Day dellu ci géew ba, day dellu ci géew ba. Waa Géeja waaye daal Pape Thiam lañ wax.
Ndiol Waalo mooy combat bi, Ñaabu Ndaw ak Ndiol Waalo mooy combat bi.
Mais ñii nee nañ Pape Thiam.
Non, soxla ñu Pape Thiam, Ñaabu Ndaw lañ soxla. Ñaabu Ndaw nañoo ñu bëre, waaw. Na Ñaabu Ndaw ñoo ñu bëre. Waaw, ñu Pape Thiam nañoo ñu bëre.
Pape Thiam ñëw.
Man Lamine Bara maa ngi laaj Ñaabu Ndaw. Maa ngi laaj Ñaabu Ndaw.
Ndeysaan.
Parce que Ndiol Waalo fii mu nekk nii.
Ceeto bu mag bi.
Barke yonente Yàlla Mohamed waru faa nekk. Nañ ko yéegal ci kaw.
Ceeto bu mag.
Ñi mooy loolu.
Taalibe Baay Ñas.
Barke yonente Yàlla Mohamed. Ñi ngi sant Yàlla bu baax di julli ci yonente bi. Yow ndaanaan nga.
Mu ngi noonu ndeysaan. Ayca mbokk yi, Ndiol Waalo. Ndiol Waalo daan na ki nga xam ne mooy X9. Géejawaay ak Grand Yoff mbooloo, fan ngeen jëm? Géejawaay ak Grand Yoff mbooloo, mais Kosumor, Kosumor, foo jëmee booy? Waa Grand Yoff mbooloo, li tax heure bu ñu duggee écurie Walf am nu mu demee, indi ngeen fi Ngolo mu daan fa leen, ngeen indi ki nga xamante ne mooy Nande Fall mu daan Dame Junior, tey ngeen indi Ndiol Waalo mu daan X9.
Non, liggéey rek, affaire bi secret bi yëpp mooy liggéey rek, boo liggéeyee rek jariñu.
Kon daa mel ni ah Mame Balla bu fekkee am na ndam xamaguma moog Zarko lu neex la.
Mame Balla, Zarko daan na ko Iba Mar.
Waaw, daan na ko ba pare.
Waaw, loolu pare na ko, keneen la ñu wax, mais Mame Balla soxlaatuñu ko. Yàlla baax na.
Daan na ko.
Liggéey rek a wóor. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Mu ngi noonu, daan na ko ndeysaan.